Waaye dana dem ba lekk medd dagan ci moom. Noonu rek la demee. Ndax solo na nu jële ci Imam Ahmad, mu jële ci Abi Hurayrata radiallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: lam yakdib Ibrahimu illa talaata kadibaat. Nee na Ibrahim mosul fen lu dul ñetti yoon. Ba mu waxee ne maanaa ba nga xamante ni dëkk ba mu dëkkoon ba mu nekkee ndaw, te waa dëkk ba doon jaamu xërëm, te ñu amoon feet gu rëy ga, te ñu génnoon ñoom ñépp dem ca feet ga, te mu am lu mu namoon ci seen yàlla yi, te moo di bàyyi ba ñu génn mu daaneel seen yàlla yi. Keroog ba waa dëkk ba dee dem, daf ne moom dafa feebar. Ñu ne te booba feebarul, daf ko wax noonu rek pour mën am pexe. Waaye loolu ba tey rek dooleel lislaam la, dëgëral lislaam la, kon fen wuy defar la. Te dañ ne dëgg guy yàq mbokk, fen wuy defar mbokk ku gën. Waaye dëgg guy yàq tawxiid, fen wuy defar tawxiid ku gën. Moo tax ñu ne kon fen wi da doon defar tawxiid, ndax ca la Ibrahima convaincre ñu bari ba ñu dellusee. Ñaareel ba moo di ne ba mu daanelee xërëm ya ba yépp daanu, mu jël sémmiñ ba jox ko xërëm bu mag ba, daaneel yépp bàyyi xërëm bu mag ba, jël sémmiñ ba nag wekk ko ko. Ba waa dëkk ba dellusee te tuumaal ko, ba ñu ñëwee taaj ko ne ko ndax yaa def lii, daf ne xërëm bu mag bee ko def, ndax bu ko deful moom itam ki ko doon def xam na ko, kon laaj leen ko ko. Mag ña xoolanteeg seen sikkim daldi xam ne xale bi yey na leen. Ñu tourné ne xam ngeen ne suñ xërëm yi du wax. Ibrahima ne waaw, ku dul wax du dégg, soo ko woyee du la wuyu, soo amee sa soxla di ko wax xamul li ngay wax, dégg ko. Waaw, kooku lu tax ngay wax ne moo la moom, mooy sa yàlla, ngay sukk di ko jaamu? Kon foofu itam wax ne bam ne seen xërëm bu mag bi moo ko def, nee neen loolu de fen la ci Ibrahima, ndax xërëm ba def ko moom ci boppam moo ko defoon. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Neneen itam bi ko ñetteel moo di ne ba mu jaaree Égypte te buur ba nangu jabar ja, soxnaam sa nar koo saay saaye. Keroog ba ñu ko laajee kii sa lan la, daf ne sama sœur la, waaw, sama jigéen la. Neneen loolu itam wax dëgg yàlla fen la ci moom, waaye fen wa dagan la, ndax dafa wax ne sama mbokku diine la. La ma ca namm, la mu namm ca uxtu ba moo di ne sama mbokku diine la, kon soxnaam la, mbokku diineem la. Neneen ñetti fen yooyu la suñu maam Ibrahim dégg nga fen ci dundam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko, ñu jële ko ci imam Ahmad. Bu ñu jógee ci loolu, ñu jëm ci tabax gi nga xamante ni suñu maam Ibrahim tabax na ko kaaba gi, ak jàppale gi nga xamante ni tabarakallahu suñu maam Ismaïl jàppale na ko ci. Ndax gis ngeen ne Jibril bi mu ñëwee daf ne woon bi muy ñëw di may Hajara Zamzam, daf ko wax ne ko gone gii de dana màgg ànd ak baayam tabaxal yàlla fii ab néeg. Wax boobu Jibril moo ko waxoon Hajara. Moo tax ñu ne qad bana Ibrahimu alayhi salaam albayt alxaram bacda dalik wa aawanahu fi binaihi waladuhu Ismail, wa kaana binaau Ibrahim lil bayt alxaram bi amrin min Allahi azza wa jal. Ñu ne néeg bii nga xamante ni moo di baytullahi alxaram, di alkaabatul musharrafa, gannaaw ba nga xamante ni suñu maam Ibrahim jóge na ci mbir yi, mbiru rey gaak ya ca topp.
Nee na ci la yi jóg nag ci ndigalu Yàlla, fas yéene tabax néeg boobu di néegu Yàlla. Moom la Yàlla di fàttali Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: wa id bawwa'na li Ibrahima makaana al bayt alla tushrik bi shay'an wa tahhir baytiya lit-taa'ifina wal-qaa'imina war-rukka'i sujud. Yàlla ne yonent bi: fàttalikul sa naatongo yonent bu ñuy wax Ibrahim, ba ma ko wanee barabu Kaaba ga pour mu tabax ko. Maa ko wan barab bi ndax fondement ba réeroon na, ndax dañu wax ne Kaaba gi suñu maam Adam moo ko njëkk a tabax, waaye ca mbëndum yonent Yàlla Nuux ma ca la lu bari yàqoo, ca la lu bari yàqoo. Bi Ibrahim ñëwee itam, wax nen ne bi ko Yàlla joxañee barab bi, wax nen ne ngelaw lu foor moo upp. Ngelaw loolu nag moo sulli fondement néeg bi, te neneen fondement ba àggoon na ci 70 xasab. Ci la suñu maam Ibrahim na xam ni fii lañu war a tabax kaaba gi. Kon Yàllaa ko feeñal ci intermédiaire u ngelaw lu rëy loolu mu yebal. Moo tax Yàlla ne: yow Muhammad, fàttalikul ba ma wane Ibrahima barabu néeg ba pour mu tabax ko. La ma ko waxoon nag man Yàlla moo di ne tabax ko, fexe ba lépp lu di xërëm nga dàq ko fi, setal ko ba ñu bañ fee jaamu xërëm. Fexeel itam ba kenn bañ ma fee bokkaale. Ñu ne xërëm yooyu Yàlla doon bañ moo di xërëm ya nga xamante ni giir Jurhum ak Amaliqa yi ñoo ko fa indi woon, ndax giir googu ñuy wax giir Jurhum te moo di ñi ñëwoon fekk ci Haajara ci Makka, ndax gox ya ñu nekkoon dafa ñàkkoon ndox. Ñooñu ñoo ëndaale woon seeni xërëm teg ko ci wetu Kaaba gi, daan ko jaamu. Yàlla nag ni Ibrahima: xërëm yooyu na fi jóge, xërëm yooyu nga xam ni giir Jurhum ak Amaliqa yi ñoo ko fi indi na fi jóge. Ñii ne lu jiitu Ibrahima di ñëw, nee na barab boobu dafa am ñu fa daan def ay xërëm, daan ko jaamu. Yàlla tere ko xërëm yooyu pour ñu jaamu ko fa. Looloo tax mu digal ko pour mu yëkkati néeg bi, dàq fi xërëm yooyu, ndax ku ne xam ne ni Ibrahima la ko jëlee seen dëkk mu gàddaay, jóge Irak, jóge Babil, jaar ci fi mu jaar yépp, du dara lu dul rekk xeex xërëm ak gàddaay lu bon. Ñu ne wa tahhir baytiya lit taifin, moo di ne Yàlla daf ko wax ne ko néeg bi fexeel ba lépp lu di sobe ak tilim tilim na fi puus, na fi dandu, lépp lu di bokkaale itam na fi dandu. Moo tax suñu maam Ibrahim ak kaaba gi ak la ca xew, tabaarakallaahu, yépp incha allah ci waxtaan wi di ñëw fas yéene neen koo indi, ndax mbirum tabax kaaba gi Yàlla jaarale ko ci loxo suñu maam Ibrahim, kéemtaan yu rëy def ci feeñ, ay mbir yu mag def ci feeñ. Loolu nag tabaarakallaahu waxtu wi daf ñu dab, fokk ñu bàyyi ba ajjuma ji di ñëw ak jàmm ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi xalqihi sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi altayibin altahirin alghurri almayamin. Wa radiya allahu an cheikhina Tijani wa an jamici xulafaihi wa ahli tariqatihi. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si nan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq. Seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Ahmed Samb. Ñu ngi woon ci histoire Sayyiduna Ibrahim alayhi salaam. Ci waxtaan wi ñu génn, ñu ngi woon ci ndigal bi mu am ci tabax kaaba gi. Moo tax qad dakara Ibnu al-Athir fi taarixihi anna Ibrahima qaala li waladihi Ismail: inna Allaha amarani bi an abniya lahu bayta wa qad amaraka an tucinani ala binaihi. Ñu ne dikk na ci taarixu Ibnul Athir, tudd na ca wax ni Ibrahim wax na doomam ja Ismail ne ko: Yàlla ma jox ndigal ci pour ma tabax kaaba gi, te itam jox na la ndigal ci pour nga jàppale ma ci tabax bi. Ibrahima di tabax, Seydina Ismail di ko jottali xeer yi. Mu nekk liggéey bu yiw boo xam ne fàggu nañ ci tiyaaba ju bari, fàggu nañu ci yiw bu bari, ndax Yàlla lu mu digle soo ko defee rekk am ci tiyaaba, am ci yiw. Kon doom ji mu ngi dimbali baay bi ci ndigalu Yàlla, te moo di yëkkati néeg bi njëkk ci kaw suuf, ndax mooy néeg bi njëkk tegu ci kaw suuf, mu di alkaabatul musharrafa. Waaye bi ñuy tabax kaaba gi, wax nanu ne Ibrahim wax na Ismail ne ko: itini bi xajarin xasanin adacuhu ala rukn li yakuna linnaasi alama. Ibrahima wax na Ismail ne ko: indil ma benn xeer bu rafet, ma teg ko ci pied bi, su ko defee xeer boobu mën a nekk xeer boo xamante ni alam lay nekk ci nit ñi. Foofu nag lañu wax ni Yàlla dafa yebal Sayidna Jibril ne ko: demal nga wax Ismail ne ko mu dem ci montagne Abi Qubays, am na fa xeer bu tedd bu ñuy wax xajarul aswad, mu jël ko indi ko. Moo tax ñu ne bi Ibrahima yónni Ismail pour mu indil ko xeer wu rafet, ci ndogalu Yàlla ak namm-nammam, ci la Jibril ñëwee jox ko xeer wu tedd woowu ñuy wax xajarul aswad, moom la teg ca ruknu ba. Moo di xeer woowu nga xam ne ñii aji ñëpp dañ koy njëkkante pour fóon ko, ndax fóon nga tiyaaba ju rëy def ci nekk, ngëneel yu rëy def ci nekk. Waaye lislaam diine jàpp ndal la, nee na soo ko mënee fóon baax na, soo ko mënul bu rey sa bopp, soo ca mënee teg sa loxo baax na, soo ko mënul demal ba tiim xeer wa rekk nga def sa junj, su ko defee continuer. Looloo gën ngay dem di buuxante ba ñu gaañ la fa.
Diine ji diine jàppandal la, diine yombal la. Yàlla teguñu ci benn coono. Xeer wu am solo woowu di xajarul aswad, Seydina Ismaayil moo ko indil Ibrahim, mu teg ko ci ruknu ba. Moo tax ñu ne fa lamma irtafaa al bunyaan kaana Ibrahimu yaqifu ala xajarin wa Ismaayil yunaawiluhu, wa hada alxajar alladi yaqifu alayhi Ibrahim huwa maqaamu Ibrahim. Ñu ne am na benn xeer wu nga xam ne bi suñu maam Ibrahim di tabax kaaba gi, xeer woowu ca la daan tabax, ca la daan taxaw, Ismaayil di ko jottali mool yi muy tabax. Ñu ne xeer woowu nag mu daan taxaw di tabax, moom la ñu tuddee maqaama Ibrahim. Ku dem Màkka danañu la ko won. Kon ku dem Màkka danañ la won xajarul aswad, danañ la won itam maqaama Ibrahim, mooy barab ba mu doon taxaw, doom ji di ko jottali xeer yi muy tabax. Barab yooyu yépp Yàlla daf ko barkeel. Mu mel ni suñu maam Ibrahim alayhi salaam noonu la dimbalante ak doomam jooju ci tabax kaaba gu màgg googu ba tabax ba mat sëkk. Gannaaw ba tabax ba matee, Yàlla nangu na ñaan ga mu ko ñaanoon, ndax moo ko waxoon ne ko na nga nooyal xol yi, womat leen ñu ñëw ci barab bi, ndax ñu mën fi indi wërsëg wu sama njaboot gi dunde. Yàlla nangul ko ñaan googu, def barab ba itam mu di barab bu ñu wóolu, di barabu jàmm ak salaam. Yàlla soril fa ay, soril fa pecc xoo. Moo tax suuf sépp Màkka fa ëpp jàmm. Loolu nag lu leen Yàlla jagleel la. Mu def itam barab boobu mu di barab bu Yàlla barkeel ci wàllu wërsëg, ndax moom Ibrahim moo ko ñaanoon, te wërsëg wa nag di wërsëg wu dagan. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax na ko ci Alquran ne: awalam nu makkin lahum xaraman aminan yujba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min ladunna walakin aktharahum la yaalamuun. Nee na Yàlla subhanahu wa taala nee na maa jàppandal Màkk ci Ibrahima ki sëtam, mu nekk barab bu ñu ormaal, barab boo xam ne danañu fa yóbbu luy ñore fu ne. Lay ñore Chine ñu ngi koy yóbbu Màkk, lay ñore Afrique ñu ngi koy yóbbu Màkk, lay ñore Amérique ñu ngi koy yóbbu Màkk. Kon Màkk lu baax fu ne mu nga fay dem. Loolu la Alquran wax. Yàlla nag ne loolu rizqan, wërsëg la, min la dunnaa, bu bawoo ci ñun, ñu séddee ko waa Màkka. Wërsëg la bu bawoo ci ñun, ñu séddee ko waa Màkka ci sababu ñaanu Ibrahim. Waaye liñ ne tushba yushba ilayhi thamaratu kulli shay, maana li Yàlla wax ne Màkka googu meññantu lu ne dana fa ñëw. Nitu Yàlla yi, meññant boobu ñoom firé wuñu ko meññant pom wala banaana wala dugub wala ceeb, déedéet, ñoom ñu ngi ko firee meññentu ñi gën ci nit ñi. Nee neen daal Màkka ñi gën ci nit ñi danañu fa dem. Waaw, mu mel ni kon ñi dem Màkka am nañu ngëneel ca ña fa demul. Waaw, moo tax ñu ne qaala baadu alaarifin: man yataallaqu bi baytillahi alxaram wa yasaa ilayhi fa huwa min xiyaari alxalq. Ñu ne képp koo xam ne sa xol aju na Màkk, nga bëgg ko lool, nee na am yittey dem fa aji, nee na yaa ngi bokk ci ñi gën ci nit ñi.
Ndax samaraatu kulli shay'in boobu mooy ñi gën ci nit ñi, Yàlla dana leen yóbbu ci barab boobu, ndax wax nañu ne yonent yi yépp aji nañu mag. Kon dem ci barab boobu bokk na ci ngëneel yi gën a rëy, waaye nag nekkul loo xam ne lislaam daf ko teg ñépp, daf ko teg rek ñi ko mën. Ku ko mën daal farata la ci yow. Moo tax ñu ne historiens yi wax nañu ne Ibrahima, gannaaw ba mu noppee ca tabax Kaaba ga, Yàlla daf ko digal pour mu woo nit ñi pour ñu aj si ci néeg bu sell boobu. Waaye bi Yàlla waxee loolu, Ibrahim jaaxle na, ne Yàlla, wax bi dafa matale te kenn nit laa, naka laa mën a woowee ñépp ñu dégg? Ñu ne Yàlla ne ko: wooteel rekk, man maay jotal woote gi. Yow daal taxawal woote, man maay yokk sa kàddu ba ñépp dégg ko. Waaye Ibrahima ci tabarakallahu ndigalu Yàlla loolu ci la taxawee ci montagne Abi Qubays, daa di woo ci baat bu xum. Wax ne ni ba mu yéegee montagne ba, montagne yépp dañoo suux, yi sutoon montagne bi mu yéeg yépp suux, ba mu jàkkaarloog àdduna bi yépp. Daa mu daldi woote ci baat bu kawe, wax ne: ayyuha nnaas, inna Allaha qad kataba alaykum alxajja ila albayt al atiq. Mu ne: yéen nit ñi, Yàlla farataal na ci yéen ngeen aji ca néeg bu gore ba. Ñu ne néeg bu gore bi, lu tax ñu tuddee ko al baytul atiq? Ñu ne Yàlla moo goreel néegam bii di Kaaba gi ci ayu saay-saay yi. Saay-saay yépp, Kaaba gi mucc na ci seen ay. Ñu ne itam Yàlla daf ko goreel ci lab, ndax ci mbëndum yonent Yàlla Nuux ma, ba taw ba demee ba muur suuf si, wax nanu ne Kaaba ga Yàlla daf ko yëkkati rawale ko, moom bokkul woon ca Yàlla. Moo tax ñu tuddee ko al atiq. Ñu ne suñ maam Ibrahim, bi mu taxawee ca montagne boobu di jabalu Abi Qubays, wax nanu ne bi mu waxee wax bi ne inna Allaha qad kataba alaykum alxajja ila al bayt al atiq, dafa gestu ndeyjoor, gestu càmmoñ, gestu penkook sowu, àdduna bi yépp dégg wooteem. Moo tax ñu ne fa samiahu ma bayna alsamaai wal ard wa ma fi aslaabi rijali wa arxami nisa. Nee na wooteem boobu, lépp lu nekk ci diggante asamaan ak suuf dégg nga ko. Nee na itam ña nekkoon ci seen ndigg wayjur yu góor sax dégg nañu woote ba. Ña nga xam ne mën nañu leen ci seen ndigg wayjur wu góor dégg nañu woote boobu. Nee na itam ñi jigéen ña jotoon a ëmb te juddooguñu, ñu nekk ay mbéemur ci seen biiru wayjur, dégg nañu woote boobu. Kon ñépp a ko dégg. Ñu ne itam woote boobu ba mu amee, nee na képp koo xam ne Yàlla dogal na ci yow nga nam ma aji Màkka, nee na wuyu nga woote boobu. Moo tax nee neen ña wuy ji, ña wuyu keroog ba Ibrahima wootee, ñene labbayka, ñooñu rekk ay aj. Ñu ne fa man labba marratan, képp koo xam ne ba Ibrahima wootee benn yoon nga wuyu woon, benn yoon rek ngay aji, dootoo ajiwaat mukk ci sa dund. Ñu ne képp koo xam ne ñaari yoon nga wuyu, ñaari yoon ngay aji, ñaari yoon yooyu bu jeexee dootoo ajiwaat mukk ci sa dund. Ñu ne képp koo xam ne wuyu nga lu ëpp ñaari yoon, nee na kemtalaayu la nga wuyu rek ngay aji. Kon ki wuyu 1000 yoon, 1000 yoon lay aji.
Ki wuyu 30 yoon, 30 yoon lay aji. Ki wuyu 10 yoon, 10 yoon lay aji. Ki wuyu benn yoon, benn yoon lay aji. Ki wuyuwul nag du aji. Waaw, ki wuyuwul du aji. Dañ ne woote ba ñépp dégg nañu ko, waaye ñi wuyu rek ay aji. Waaw, kon tabarakallahu, yàlla nañu Yàlla boole ca ñu wuyu, wuyu yu bari sax, ba mën di fa dem at mu ne, ndax barab bu tedd la, dem fa dafa bokk ci ngëneel yi gën a rëy. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax ko ci Alquran ne: Ibrahima wa addin fi nnaasi bilxajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq. Borom bi subhanahu wa taala nee na Ibrahim, woowal nit ñi pour ñu aji. Soo leen wooyee, yatuuka, ñu ne kaaf gi delluwul ci Ibrahim, dafa dellu ca Kaaba ga, yaani yatu makaanak, te moo di albayt. Soo wooyee nit ñi, danañu aj si ci Kaaba gi. Su ko defee, am na ci ñoo xam ne dañuy dox bu ñuy ñëw, am na ci ñoo xam ne dañuy war. Yatuuka rijaalan, am na ci ñoo xam ne dañuy dox. Wa ala kulli daamirin, am na ci ñoo xam ne dañuy war seeni naaru góor wala seeni gëléem. Waaw, ca jamono yi aji ci gëléem xewe, léegi nag ñaa ngi aji ci bato yi, di aju itam ci avion yi. Waaye daal, Yàlla moom bu dee wax day seet la tollook tabarkàlla xelu nit ñi, ndax Yàlla moo gën a mën a jàngale ñépp. Mu mel ni kon Yàlla nee na danañu ñëw jóge ci yoon yu sori. Booba sóoraale na ni am na ñuy jóge Sénégal at mu ne, Sénégal di gox bu sori ak Makka, bëgg yonent bi lool, sopp ko lool, dagg seeni billet, ànd ak coono bu rëy ak cofeel pour dem ca barab bu sell boobu. Moo tax Yàlla ne yatiina min kulli fajjin amiq, danañu ñëw jóge ci ay yoon yu sori. Mu mel ni ngëneel bu rëy am na ci diggante dox bi ak war bi, ndax dañu wax ni képp koo xam ne sóobu nga yoonu Makka di ko dox, neneen tànk boo yëkkati da nga ci am 700 ngëneel, 700 rafet rafet da nga ko ci am. Tànk boo séqi da nga ci am ngëneel yu toll noonu ci ki nga xam ne dafa dox. Ki nga xam ne dafa war nag, neneen kooku dana am 70 ngëneel ci tànk bu mu séqi. Moo tax Imaam Shafii radiyallahu anhu moom wax na, nee na al mashyu xayrun min ar-rukub. Kon nag kiy dem Màkka dox moo ëpp ngëneel kiy dem war. Waaye Imaam Malik radiyallahu anhu moom nee na war bi moo ëpp ngëneel. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax yonent bi ba mu doon aji dafa war, doxul. Bu fekkonte ne dox moo ëpp ngëneel, mu ne kon mu dox. Waaye képp kenn ci ñoom ñaar, sa wax ngëneel yu rëy ngi ci, lu ñu mën a royee ngi ci. Moo tax Yàlla ne woowal nit ñi, yow Ibrahima, li yashhadu manafia lahum wa yazkuru isma Allahi fi ayaamin maalumat ala ma razaqahum min bahimati al an'aami fa kulu minha wa at'imu al baa'is al faqir. Yàlla ne na nga woo nit ñi pour ñu ñëw aj si, pour itam mën a fàggu ci aj ga njëriñ yoo xam ne dafa màcc ci wàllu àdduna, ndax am na ñoo xam ne ñu ngay dem Màkk ci jamonoy aj, waaye dañuy defi commerce. Seen commerce boobu dana leen fàggul njëriñu àdduna. Am na ñoo xam ne itam dañuy dem pour aji rekk, pour fàggu fa yoolu Yàlla. Ñooñu itam Danañu fa amee tiyaaba ju ñu dénk seen bàmmeel. Su ko defee, tudd bañ fay tudd Yàlla ci fan yooyu nga xam ne fan yu ñu xam la te ràññee ko, te boroom xam-xam yi wuute ci fan yi, am ñu ne bisu Arafa la, am ñu ne déedéet, bisu Tabaski la, la ko dale ca bis ba ñuy rendi ba ca mujj fanu tashriq ya, am ñu ne déedéet, 10 fanu Dil Xijja la, moo di al moo di ayyaamul maalumaat yi. Mu mel ni kon suñu maam Ibrahim am.